Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.
Kon il est temps ñu changer. Tey jigéen ñëpp ñoo yem ci même droit. Mënuñoo nekk jigéenu Touba Saloum di yeewee ci courant, jigéenu Touba Saloum jëlee goudron. Yéen ba léegi yéen ngeen nekk ci jafe-jafe yi te ngeen di fay impôt, ñoom ñuy fay impôt ni yéen. Kon dañoo war a partager ressources yi nga xam ne commune bi moom la am. Tey boo jëlee six candidats yi, quatre yëpp Boulel la ñu nekk. Kon waa Boulel xanaa ñoom rek ñoo bëgg continuer di ñu diriger ba léegi. Fal leen ñi ngeen xam ne tey ñoom dëkkatuñu Boulel. Fal leen ñi ngeen xam ne tey dinaa ko wax, bu ñu taxawee ngeen gis leen. Mais bu leen fal ki ngeen xam ne day yeewoo Dakar di dem Dakar ak a ñëw. Su ma ko waxee nag, mon frère, xëy na dina métti, mais ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk combat bi. Xam ne mënoo am président conseil départemental, ana Mamadou, am président conseil départemental muy kan? Muy Adama Diouf. Nga am maire muy kan? Ousmane Ndiaye. Am président de chambre de commerce muy kan? Maodo Sarr. Trois kàngam nga am ko ci commune Boulel, ba léegi commune Boulel di sooxe. Kon ñooñu politique taxu leen a jóg, ñooñu seeni poche leen tax a jóg, mais askan bi taxu leen a jóg. Kooku jar na bàyyi xel, parce que boo jëlee ci ñoom ñëpp tey dafa am jeu bi ci nekk ci biir liste boobu. Mon frère mu ngi ree, dinaa ko wax askan bi. Tey boo ñëwee ci liste Ousmane Ndiaye, ci tête de liste bi kan moo fa nekk? Kan la def tête de liste ba? Mooy moo Adama Diouf la def tête de liste ci liste Ousmane Ndiaye. Biñ fi jógee mu teg ci benn jigéen, ba mu fa jógee mu teg ci Maodo Sarr. Liste Ousmane Ndiaye yi tey boo fa demee da nga fa fekk Adama Diouf, da nga fa fekk Maodo Sarr. Ñoom ñaar nekk Maodo Sarr, Adama Diouf, kenn ku ne am mbërëm teg ko ci wetam ne bu ma daanee ma dem farfale kee, bu ma daanee farfale. Ginnaaw ñoom ñett ñoo ànd di naxante seen biir ba pare utal ñu candidat yu ñuy nax. Loolu askan bi bàyyi leen ci xel. Boo jëlee le cas de, dinaa ko wax te nee na man mon frère lu tax ma koy wax, nee na man damaa ko da man xaw sama njàng mi mooy jëriñ. Moo boo jëlee le cas de Cheikh Fall, kan moo ko kan tey kan moo ko dooleel? Maodo Sarr moo ko teg muy candidat. Nga jël Elimane Thiam, kan moo ko dooleel? Muy Adama Diouf. Loolu mooy wax ji, foog ñu wax ko mu leer ci kanamu askan bi. Waaye looloo ci am Arona tey. Kon ñooñu tey dañoo échoué ci politique, jël ay ndaw teg leen seen wet ne kaay leen, ñooñu tey ñooñu war a diriger. Adama Diouf dafa échoué ci politique. Lu tax mu échoué? Parce que commune Boulel benn yoon waroon amu fi, te ci compétence am la. Yoon yi nekk commune Boulel yëpp Adama Diouf ko waroon def, mais ci compétence am la. Tey mënoo wax commune Boulel benn yoon boo xam ne ni tracé nañ ko ci piste. Loolu du rôle Ousmane Ndiaye, rôle Adama Diouf la. Li may wax mu ngi ree, mais moom xam na ko bu baax a baax a baax a baax. Tey boo jëlee le cas de Maodo Sarr muy président chambre de commerce, tey gis ngeen tey semence bi, gis ngeen tey engrais bi, lépp tey lu ñu ko waral ñooñu responsable politique yooyu ñooñu indil semence bi ak engrais bi ñu am. Tey bu la joxee gerte da nga koy def mbaxal maa nga def ko laala, mais mënul semence. Ñu waxante dëgg, te loolu lépp ay jafe-jafe yoo xam ne ni commune bi moo koy continuer di dund. Kon loolu pour ñu changer ko, bu ñu leen naxante, nañ leen jël doomu dëkk bi, jël ñi nga xam ne ci dëkk bi lañ yaroo, juddoo ci dëkk bi, ànd ak benn équipe boo xam ne nii ay jeunes lañ, ñu taxaw pour defar gox bi. Loolu bu ngeen ko deful, bu leen kenn bett, xam ne ne yéen waa Médina Kandiané da ngeen continuer di sonn, di continuer di souffrir. Donc nañ leen ànd changer. Changement bi kan la? Nuñ koy defee? Le 23 janvier ñu jël bulletin bii nga xam ne mooy bulletin Yewwi Askan bi, dugal ko ci enveloppe bi, votel ki nga xam ne mooy Moussa Gueye. Seen jàngoro mën a faju, seen problème mën a faju. Donc jërëjëf, maa ngi jox kàddu gi ki nga xam ne tey mooy Amadou Touré, mu wax ci wàllu sport bi. Mon frère, maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, xam ne c'est la politique, c'est la réalité. Foog askan bi xam li fi nekk, te buñ ko xamee loolu mooy réalité bi, buñ ko xamul loolu mooy réalité bi. Mamadou Bole, man maa ko gën a jege Boulel, 24 heures sur 24 maa ngi Boulel, 7 ans laa fa jàngale. Kon man xam naa Boulel bu baax a baax a baax li fa nekk. Donc mais waa kii maa leen di nuyu, di leen jaar bu baax a baax a baax. Wasalaam, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.